Ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li teengoon ba ñuy ragal mu dagg far na yolom. Walf Quotidien nañu ci xëta mu njëkk tension bi woon ci politique bi ak dënn yi jugoon ci campagne bi giif nañu. Ousmane Sonko mi namoonu gatsa gatsa teggi na tànkam. Barthélémy Dias mi ko ne woon ñoo ngi lay xaar ba nga ñëw, boo ñëwee loo baax rek dinañ ko ñeer, moom it ci woote dal ak jàmm ci la mujj. Vox Populi di laaj ndax fitna ji doon yéeg ci géopolitique bi dafay wàcc ndànk-ndànk am déet. Le Quotidien ne ko en tout cas gaa ñi ñoo ngi def fi mathématique, mu di ay manœuvre ngir dënn yi giif ba jàmm amaat ci langu politique gi. Ousmane Sonko mi ne woon dafay dem Baobab ko ñoom Barthélémy Dias ngir meeting fa, Ousmane Sonko dellu na ca gannaaw. Barthélémy Dias it yéenekaay bi nee nañu weddi na li ñu ne dafa am ay ngànnaay yu mu yor denc ko, nee na loolee amul, waxi kese la. Ci jamono jooju Le Quotidien mi ngi ñuy jottale ñaawlu gi société civile gi ci réew mi di ñaawloo ko naqarloo xeexoo yi am fan yi ci langu politique gi. Fitna jawoon keroog ca Ndar, Le Quotidien nee nañu am na 81 yuñ ca jàppagum. Les Échos nañu ci 81 yooyu ñu ca teg loxo 77 mu di 77 personnes, nee nañu ay garde corps la ñuy waa Sàmm Sa Kàddu. Bougane Gueye Dany bu Sàmm Sa Kàddu ci journal bi muy xam ne am na seen benn élément boo xam ne ci tànk la ñu ko fetal. Police Sénégal ak xibaar bi ñu joxe démb jaare ko ci communiqué wax nañu ci ay karawaan yu ñu dogal yi fuye leen ba fekk ci ay ngànnaay yu bari. Bokk na ci ngànnaay yu ñu gis ay pompe à gaz, ay liif, ay mbolde, ay paaka yu bari ak i lasper. Journal Tribune bind ne Jomaay dëggal na boppam, Sonko dellu gannaaw ci gatsa gatsa gi mu doon woote ba xamal ñooñam yi ne loolee ma leen waxoon mu di ñu wàcc ci mbedd mi ñàkkante ko ak gaañi, loolee na ngeen ko désactiver teg ko ci suuf, continuer leen seen campagne ci jàmm ak dal, bu leen attaqué kenn, bu leen dóor kenn, bu leen provoqué kenn. Source nañu Ousmane Sonko teggi na tànkam bu nuppi nag leeral li tax mu soppi doxin, waaye terewul Barthélémy Dias moom mi ngi koy ñaq-ñaqal. Nee na Ousmane Sonko ab ragal la te du wax katu dëgg. Le Témoin dañuy wax ne laale giñ doon ragal mu am ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Yàlla def na ci jàmm ba ñu moytu ko. Réew mi Quotidien nañu Ousmane Sonko moo jënd galas, moo woote jàmm. Ci jamono jooju nag yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa këram yi moom Ousmane Sonko di waa Pastef nee nañu dañuy porter plainte Barthélémy Dias, porter plainte Bougane Gueye Dany, porter plainte Mansour Faye, porter plainte Pape Djibril Fall, porter plainte Assane Diouf, ba porter waale plainte sax contre X ci seen militant yi ñu ne dañu leen doon fitnaal ca Ndar. Kii di Barthélémy Dias, yéenekaay bi nee nañu wax na démb ne amul ci réew mi benn service état bu mën a prouver ne dafa denc ay ngànnaay. Journal L'Info nañu meerum Dakar bi yemu ci ne yu bari yu mu xamal Ousmane Sonko wax na ko démb. Barthélémy Dias dafa weer Ousmane Sonko ba mu ne wesar, dem na ba koy fàttali keroog ba mu tiitee jàq tax mu dawoon ñëw ci moom Barthélémy Dias di fa sàkku ndimbal ak wàll. Barthélémy Dias ne keroog bi mu ñëwee am na lu ma ko wan, am na lu ma ko jàngal, man mii maa ko dimbale ba mu mën a protéger ak njabootam. Ak fetal sax xamul woon nan la ñu koy téye ba jàngal ko ni ñuy sarse ak fetal, te loolee du ko weddi. Wérante yat ak dóorantey kurpañ yi ñu doon ragal ci waa kër Ousmane Sonko yeeg ci ñooñi Barthélémy Dias yi, lii Quotidien nañu ci ay wax ci la mujj, ci yaama nekk Maane la ci la mujj ne waa Sàmm Sa Kàddu calmé nañu jeu bi, Ousmane Sonko désactivé ay menaces am. Amadou Ba mi jiite coalition Jàmm ak Njariñ, Source A mi ngi ñuy wax ne def na démb conférence de presse ba ñaawlu fa bu baax a baax fitna gi am ci campagne bi. Le Public yéene kay nañu li am ba des moo di Ousmane Sonko mi doon woote ab guerre diggam ak Barthélémy Dias, Sonko moo joué, moo perte, dafa delloo avance, moo woote gatsa gatsa ba ñëpp ñëw mu far jël gatsa gatsa ga soppi ko def ko ndànk-ndànk. Barthélémy Dias mi yendu ci kaw terrassam doon ko xaar, Le Public yéene kay nee nañu gisul sax takkandeeru waa ji. Ndaw si di Nabou Leye moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw bi ñu ko tuddee moom Nabou Leye ci la xewoon ca Pikine Technopole, mu di faatuk Abdoul Aziz Dabala ak Boubacar Gano Wali ba taxoon ñu boole ko ci ñuy téye woon ci kaso bi. Ginnaaw bi ñu may ko liberté provisoire di bàyyi néggandiko, L'Observateur ne nañu bu deful ndànk dana delluwaat ca kaso ba. Liberté bu fragile, L'Observateur ne nañu ci la Nabou Leye toog, ndax ordonnance bi ko may ak contrôle judiciaire mënees na koo révoqué, maanaam dellu ci ginnaaw, te bu boobaa kor jàngo jell jëmaat.
Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de.